Salaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Match bi nga xam ne Sénégal war na koo jouer seen digganteeg Iran te muy ñaareelu jogante gi ñu amal ngir waajal seen bopp balaa ñuy dem ci mondial bi. Jogante googu de waroon nañ ko amale ca Autriche, waaye moom it toxal nañu ko, jal di ko yóbbu fële ci Slovénie. Mu nekk nag match boo xamante ne le 27 lañ koy jouer, le 27 septembre bi nga xam ne ci la ñu nekk. 3 fan gannaaw bi ñu joué match bi nga xam ne Sénégal war na ko joué seen digganteeg Bolivie, nga xam ne boobu mu ngi ko war a joué le 24 foofu la ca France, ca Orléans. 3 fan gannaaw ga la ñuy dem fële ca, dégg nga, dëkk bi nga xam ne mooy Slovénie, foofu la ñu koy joué jee. Mu nekk jongante goo xam ne kii di xibaar baa ngi bëral ni stade ba ñu koy footballé dina jël lu toll ci 22 500 ci ay place, maanaam 22,500 lay jël ci ay nit. Voilà, foofu la ci Slovénie fa la ñu koy footballé. Kii di xibaar bi di Record moo dal di biral xibaar bi la. Ñi nga xamante ne nag ñooy Iran, ñoom ñoo del gàddu lépp loo xam ne aju na ci ay charge ci jongante googule. Comme ni nga xamee ne Sénégal moom moo daal di invité ñii di waa Bolivie ngir football ak ñoom, nga xam ne lépp lu aju ci transport yeeg frais yeeg lépp loo xam ne Bolivie war nañu ko def, ñoom ñoo Sénégal ñoo koy fay, ndax ñoom ñoo leen invité. Lu ne mel la Iran def, ndax ñoom it ñoom ñoo dal di, dégg nga maam, gàddu lépp loo xam ne ay charge la yu aju ci jongante googule. Voilà, kon loolu mooy li nga xam ne xew na. Match boobu ñu ngi ko joué le 27 foofu la ca Slovénie, diggante Sénégal ak ñii di waa, dégg nga, Iran. Mu war a nekk ñaareelu match boo xam ne Sénégal war na ko jouer ngir waajal seen bopp ci lii di jongante yooyu la di Coupe du monde bi. Edouard Mendy moom dafa nekk ci waxtaan digganteem ak Chelsea Football Club ngir prolonger li nga xam ne mooy contrat am. Kii di xibaar bi nag biral na ne offre bi nga xam ne Chelsea njëkk na ko def, kii di Mendy daf ko dal di rejeté. Loolu la kii di xibaar yi biral, ndax nee nañu de maanaam li nga xam ne mooy offre bi ñu ko tegal, nee na dafa gën a néew li nga xam ne moom la ñuy fay ki nga xamante ne mooy Kepa Arrizabalaga. Ndax kat Kepa bi nga xam ne moom mooy gardien numéro 2, moom ñu ngi fayeku lu toll ci 190 000 de livres par semaine, maanaam lu ëpp 200,000 ci xaalis euro. Voilà, ëpp na 200 000 d'euros par semaine moom la ñu koy fay moom Kepa. Léegi nag Edouard Mendy, li ñu ko jox, li ñu ko tegal comme, dégg nga maam, yokk lii di contrat bi dafa gën a néew lool. Nee nañu de lii bokk na si li tax nee nañu mu daal di rejeté li nga xamante ni mooy offre boobule. Kon fi mu ne nii dañ am pour defaat beneen offre wala waxtaan wi continuer feeg balaa déggoo di amee seen diggante. Comme ni ko kayit xibaar bi la, Chelsea ñu ngi ne ñu ngi defi pexe kon ngir prolonger contrat wu Edouard Mendy boobule, ci kaw kon ñu déggoo ci li nga xamante ni mooy payoor gi nga xam ne moom lay laaj. Bouly Junior Samb moom mu nekk attaquant bu Jaraaf bi nga xam ne yàggul dara la jógee fii ci Sénégal daal di dem ca Maroc ci club bii di Wydad. Moom nag daal dina marqué premier biom ak club ba boobule. Voilà, moom Bouly Junior Samb mu nekk joueur boo xam ne nag ku xarañ la. Ni ki daaw sax moom moo nekkoon meilleur buteur bi, moom ak ki ñuy wax Ngagne Fall ba Génération Foot ñoo tolloo woon ay but. Mën nañu wax ne nag ñoom ñaari meilleur buteur yépp dem nañu. Voilà, foofu la ca Maroc. Ki nga xamante ne mooy Bouly Junior Samb ci Wydad la dal di signé première titularisation bi nga xam ne am na ko ci championnat bi, mu dal di marqué son premier bi. Loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Ki nga xam ne tam mooy Lamine Diadhiou, nga xam ne moo nekkoon meilleur joueur de la saison ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 sénégalaise football professionnel, moom nga xam ne mu ngi fële ca Al Hilal bu Soudan, moom itam dafa daal di marqué démb benn but ci victoire boo xam ne ñoom am nañ ko seen digganteeg Al Hilal du Sahel. Mu nekkoon ci match de préparation yi, maanaam pré-saison yi. Waaye nag mu ñoom jamono bi sax ñoom waa Al Hilal bu Soudan dañoo war a dem fële ca Éthiopie, te loolu nag mu ngi ñeel ci li nga xamante ne mooy jongante yi ñu war a amal ci wàllum CAF Ligue des champions yi nga xam ne mu ngi ñëw ci suñu kanam. Kon ki nga xamante ne mooy Lamine Diadhiou tàmbali nay wane boppam ak clubam bu yees boobu nga xam ne mooy Al Hilal bu Soudan. Krépin Diatta moom nag dañoo gis ne kat jamono bi mel na ni kat dafa retrouver li nga xamante ni mooy meilleur niveau am, ndax kat gisoon nañu doo ndorteel gi nga xam ne amoon na ko, waaye nag ñu gis match yu bari yoo xam ne titulaire wul ko ak AS Monaco. Gis ngeen ko nag ci weekend bi, match bi nga xam ne ñoom AS Monaco ñoo ngi ko doon jouer seen diggante ak Nice, muy titulaire. Ku ne gis na match bu rëy bi nga xam ne Krépin def na ko. Moom maanaam li nga xam ne ci la ñu ko gën a ràññee, maanaam téye ballon bi, def ci lim ci war a def ba joxe ko te du yàqu ci tànkam. Loolu la dal di wane keroog. Gis nañu ne match bi yépp nga xam ne da ko football, lépp loo xam ne aju na ci ballon boo xam ne ñëw na ci tànk, moom Krépin Diatta da ciy def li mu war a def ba joxe ko. Dribble yeeg passe yeeg lépp daf ko dal di complété ba mat sëkk. Kon mel na ni Krépin bi nga xam ne moom la ñu soxla woon te ñu manqué woon ko lool ci li nga xamante ne mooy CAN bi ñu weesu, gis nañu ko. Ndax kat Krépin joueur la boo xamante ne bu ngeen fàttale ko, élément la woon bu am solo, te Aliou Cissé ngi doon tabax benn équipe boo xamante ni moom Krépin Diatta, Ismaïla Sarr ak Sadio Mané ñoom ñëpp dañ doon départandoo ci équipe bi. Voilà, loolu sax moo gënoon indi ñu toxal kii di Ismaïla Sarr dal di ko yóbbu ci côté gauche bi, Krépin di gérer côté droite bi. Waaye nag blessure am boobu yàqoon lu baree baree bari. Bu ngeen bàyyi xel sax ci barrage yi Sénégal doon joué seen diggante ak Égypte, kii di Bouna Sarr lañ mujjee yéegal di ko joué loo ci côté ailier droite bi, Ismaïla Sarr dem ci côté gauche bi. Kon nag Krépin bu dee ñëw na.
Yaakaar naa ci waxtu bi nga xam ne sax ñu ngi dëkkmal li di mondial bi, yaakaar naa loolu xibaar bu neex lay doon. Mel na ni daal bu fekkente ne àggul ci meilleur niveau am tam, jege na ko lool moom Krépin, bu ñuy sukkandikoo ci match bu rëy bi nga xam ne dal dina koy def ci weekend bi le. Gannaaw loolu nag, ca Espagne la ñu koy jeexale ak club bi nga xamante ni mooy FC Séville gi nga xam ne kat ñoom dañoo am ndorteel ku méttee méttee ci championnat bi. Nee nañu de bii moo nekk ndorteel gi gën a bon ci histoire équipe bi ci li nga xam ne mooy championnat, ndax kat ñoom ba tey ji amaguñu victoire da ñoom FC Séville, te it ay défaite moom ñu ngi koy xaw a bari la jamono bi. Moo tax kayiti xibaar baa ngi biral ne de ñoom dañoo daal di contacter ki nga xamante ne mooy Mauricio Pochettino. Maanaam fi mu ne ni ay contact tàmbali nay dox diggante dirigeant wu Séville ak kii di Pochettino, maanaam ci kaw bu dee dañoo dàq ki nga xamante ne mooy Julen Lopetegui, mu daal di koy ñëw remplacer ci club boobule. Lopetegui nag nekk koo xamante ni gis nañu na diggante ne 2 at yi moo amee Séville, dal di fay def sax jaloor yu am solo, dañuy dem Ligue des Champions te dañuy football football bu rafet. Waaye daal li nga xam ne daal gis nañu ko ren moom ci ndorteel gi nekk na loo xam ne dalagul xel. Voilà, équipe baa ngi nelaw, yeewooguñu. Ci kaw loolu nag, boo moytul moom bu amul sens dina bokk ci entraîneur yi ñu njëkk a dàq foofu la ca Espagne, donte ne dàqaguñu ko, waaye nee nañu dee contact moom dèjà tàmbali nay dox ci diggante Mauricio Pochettino de ancien coach bu PSG ak ñi di waa FC Séville.